Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe, mbokkum daara Muntaxa Gay, Tuuba Daaru Tanzil, moo leen di nuyu te di leen siyaara. Fas yéene dikkaat ci waxtu wi nga xam ne baaxoo na ko ànd ak yéen di leen joxe naafile gi nga xam ne ñoo ngi koy sukkandikoo ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu. Kon tey mbokk yi, noo ngi ci sunu guddi juróomeel gi, tey jii di aljuma. Kon naafile gi, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, alam nasra ak qul huwallahu lu ci ne ñetti yoon. Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na képp koo xam ni naafile nga naafile googu, mel na ni ko aj 1000 yoon, waaye xumra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te araf wu ci nekk dees na ko ca bindal ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay darajaam ba bis bay dellu si déwén ci waxtu yi. Te Sëriñ Suhaybu nee na te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, mooy rekk ñu doon xare ngir islaam, te dees na ko jéggal bakkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faw moom kooku ko julli dana am ngërëmul Yàlla, te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti aljana, moo di ca xewu ba keroo bis penc ba. Muy julli gu am solo. Kon ñoo ngi ci sunu guddik juróomeel gi, day ji di aljuma. Kon naafile gi ñeenti rakka la, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, alam nasara ak qul huwallahu ahad lu ci nekk ñetti yoon. Kon muy naafile gu am solo goo xam ni bari na ay njariñ lool. Kon mbokk yi, xam naa noo ngi taxalu foofu ba suba jàmm ci waxtu wi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.